ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mais ñu ñëw ci combat boo xamante ni combat bu làmb bëggoon la, bu amateur yu bëggoon la, bu làmb doon bàyyi xel la. Mu doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Tapha Gueye 2. Démb ñu ci bari doon nañ ko xaar, mais bëre ba.
Waaw, ci bëre bi gis nga Tapha Gueye, maanaam moom bëre mag lay bëre. Gis nga sama combat bi sax doon naan ñaanal, laaj nañu man leen Laurent Ndiago, man Laurent Ndiago laa faraloon.
Laurent nga faraloon?
Waaw, man wax naa ko. Woo nañu live ba ne ginnaaw suba la combat bi live, ku si mel ni Ibrahima Faye Beuz dugal ma si live bi, Laurent Ndiago ngi si, kii Tafa Gueye dëng ci, ñu dugal ma si live Instagram bi, woo ma téléphone dugal ma fa, ma ñaanal Laurent Ndiago ne Laurent Ndiago yàlla na ko Yàlla may ndam.
Fan nga teg loolu?
Maag Laurent Ndiago bañ bëree ba ma toogee si plateau bi nee naa Laurent Ndiago yàlla na ko Yàlla may ndam. Te parce que munu ma xeex ak Laurent Ndiago si king boxing, ma gagné ko si king boxing, am si moom victoire, ma may ko 10,000 si plateau bi ne ko jàppale naa la.
Yaakaar da ngeen nii lool.
Non, du niil de, maanaam bul yàq sama émission Ouzin. Non, bul yàq sama émission te parce que dëkk bi ñëpp ak may félicité, te parce que gëj naa dégg félicitation. Waaw, damaa gëj a dégg félicitation, maanaam moo tax booy ndam moo neex, booy ndam lu ko waay jëndee jar na ko. Moom sax sama victoire bi kenn du ma ko yàqal.
Kon daal yow la jeunesse bi jox na.
Ñëpp ma félicité, jeunesse bi ñëpp, maanaam jeunesse bi ñoo ma njëkk a félicité jour boobu, maanaam avant maa génn Grand Théâtre, ma dugg sama stade gis dëkk bi ñëpp di ma stade félicitation Bou Siteu de King Boxing, ñii naan félicitation, ñii naan ndam namoon nañ victoire, ñii di ma bindal ay félicitation. Moo tax sama victoire bi ay ku ma nar a yàqal sama moo tax booy dégg maanaam waaye victoire dafa neex daal, maanaam victoire bi ñi ñaa ngi may woo di may teral, maanaam ñi nga xam seen xol day bon ci ndam li ma am, waaye ndam lii mu ngi neex de. Ñi ma bëgg xam nañ ni am naa ndam te ñu may may xaalis, maanaam ñu may teral. Xam nga ndam dafa bokk si ngay teral nit ki. Ku ci mel ni Go Fay démb dafa maa teral ci sama ndam lii, woo ma ba këram. Waaye ñaata nit si diaspora bi am ñoo xam ne ay yóbbante la Europe, temps yi si ay loxo yu wóor laa nekk. Gars yi di ma jàppale sama victoire, di ma may ndam, di déggal, di ma teral daal, di ma may ay téléphone. Ku si mel ni grand bu baax may sa ay frère, sama papa yooyu ñëpp a ma teral. Barki Yàlla, maanaam nit ñi sama victoire bi dafa bokk ak ay ñaata nit ma war a jox ay affaires yoo xam ne ba léegi ñëwagul. Am ñoo xam sax mënu ma leen a tontu si WhatsApp bi, te parce que kóolu jeunesse bi li muy recevoir ci ay message. Waaw, maanaam kóolu jeunesse bi soo déggee ma tuddee téléphone jeunesse bi, maanaam téléphone bi suba ba minuit, maanaam appel day dàqe rek. Yow sànq sax gis nga silencieuse laa ko te mu ngi dàqe rek. Moo tax ma tuddee téléphone bi ndax jeunesse bi ñoom moom kóol boobu daal. Kóolu jeunesse bi la. Waaw, kóolu directeur bi nag moom mu ngi nii. Waaw, kóolu directeur bi moo nekk bu rouge bi. Waaw, bu rouge bi mooy kóolu directeur bi. Ñii di ma teral, ñii di ma may ay iPhone. Maanaam damaa bëri iPhone la. Est-ce que xam nga ne sama doom bu bi nga xam te ne un an la am nii sax, léegi iPhone 7 la am. 7 kii ak beneen tablette bi ñu ma mayaat, tablette bu seer. Parce que Serigne Touba Mbacke kii moo ko may son yi bu télécom, di nuyu ñoom Abbas ñi nekk foofu, ñoom seexu naa bilaay. Mais kontaan naa si yow torop, son yu may ma tablette bu seer. Waaye ak ñeneen ak ñeneen ñii di ma defal teraanga. Am na sax beneen kóol buñ ma kii bu war a ñëw boo xam ne ñëwagul, iPhone 11, ay 11 Pro boo xam may nañ ma ko nii, ak yeneen yi ak yeneen yoo xam ne sama niveau moo tax sax mënu ma faa dem, te parce que niveau bi ak publicité yi temps yi, maanaam xam nga di nga nekk ci làmb di rêve làmb. Ma dama yàgg a rêve di publicité, te parce que dama mën a publicité. Man ku ma publicité sa njaay jar, waaye maa mën a publicité.
Loolu am na, mais bu ñu ñëwee ci biir combat bi, ñu gis combat bi dóorante wuñu, jàppante wuñu, combat bi daal ñu ci bari neen dafa yomb.
Non, combat bi maanaam combat bi comme sànq lu ma waxoon rek, maanaam gis nga Laurent Ndiago dafa waroon a taxaw ba xeex ak bërëd bi, mais Tafa Gueye mag la. Tafa Gueye de am na ay sànnante coup yoo xam te sax kattan na mayatu ko. Man Tafa Gueye de bu ñu doon bëri nii, wallaahi dinaa ko gis nga Malick Ndiaye ni ma ko defoon.
Mais est-ce que xam nga ne bi muy bëree Laurent touché na ko?
Kan si?
Tafa Gueye touché na ko de, doon na ko coup.
Gauche bi.
Waaw.
Waaw, benn coup laa gis bu dal. Mais yeneen noonu yëpp ay sànnante cupax cupax dugg génn yooyu kiiwul yooyu. Ba pare Laurent Ndiago maanaam dóor bu mu dóor rek day mbal. Xoola sama combat maak moom king boxing bi. Combat dama ko seetaan na, xanaa xam nga Laurent Ndiago sunu king boxing bi ñu bëri ñu ngi yaakaar am na coup yu ma dal. Maanaam Laurent Ndiago day xàcc coup ba mu sori dóor ta du dal. Gis nga loolu bu dalul booy lii li ngay ñàkk si puissance. Moo tax xoolal ni ma xeexee ak moom. Man xam naa Laurent Ndiago su ma xeexee moom xeexul laaw vite fait damay jeexal. Maanaam Laurent Ndiago laaw yu muy laaw Tafa Gueye du dal yooyu dafa am lu muy yóbbu ci dooleem lu bëri. Sama combat maa moom king boxing bi looloo tax ma gën koo gagné ci king boxing bi.
Da nga jàpp ne loolu bu koy def day gaaw a jeexal.
Day gaaw a sonn. Mais xoolal maa moom king boxing bi laaw yu mu fa laaw yëpp. Mais Laurent Ndiago lan la fa lan la def lu mais tamit nag ki nga dajaloon la këx laa. Moo tax ku daj ak man daj coona. Moo tax dafa daj coona te parce que dafa xam ni milieu nga dajeel. Booy banlieue pire et dire, maanaam doomu Géejawaay pire et dire.
Mais Adama, Bou Siteu su ma ko déggee ni muy waxee nii dafa am leneen lu muy dégager, mais Tafa Gueye de démb daan wër ci stade bi ñu may ko xaalis ba, mais tey dafa am ay écho yu ma dégg diggante Tafa Gueye ak Bou Siteu. Ñu ci bàyyi nag naan Tafa Gueye day may chance Bou Siteu.
Waaw, maanaam bugguma si woon gaaw wax sax di wax ni Baye Ndiaye kontaan naa si yow trop pour yeneen promoteurs yi nga xam ne yéen a ngi koy xëccoo. Maanaam am na promoteur yu bëree ngi rayante seen biir, ay kii di xuloo seen biir naan ay maal ko njëkk a kii, kii naan maa koy woo, kii naan maa koy, maanaam di xëccoo Bou Siteu di coow foofu noonu. Instant yi ay promoteurs ñu ngi xeex nii xeex bu metti ak ay ménagères ñu ngi xeex xeex bu metti si sama diggante ma ak Tafa Gueye 2. Ñu ngi xeex sànq si ngoon la woo nañ ma, am na promoteur buñ ci dóor ku mu toog. Waaw, maanaam di xeex, mais Baye Ndiaye fay na coow li.
Baye Ndiaye daa fay coow.
Baye Ndiaye fay na coow li sama diggante di wax ne jeunesse bi Baye Ndiaye réglé na problème bi. Pour ma won la ne nii rek du ma moroomu Tafa Gueye 2, du ma moroomu Tarabaxa. Pour won la rek fa laa yem nag. Waaw.
Xam nga ne dugg nga ci loo xamul.
Maanaam dugg naa ci lu neex, dugg naa ci ku yomba daan, dugg naa ci ku xam ni ñuy duggee ci gàrram te parce que moom pied droit la te man pied gauche la. Laurent Ndiago pied droit la, moo tax ça fait diamétralement opposé, bokkul. Maanaam da ngay xool ci pied yi ak ci Bou Siteu remise gauche yi li te moom droite lay teg, Bou Siteu di teg gauche, kon face à face la. Yow seetlu ñi ma fi bëre ñu teg droite, dóor yi métti laa leen dóor. Man damaa mën a xeex.
Tafa Gueye de jàkkaarloog yow rek wàcc. Mépp wut si la.
Ay loolu su boobaa Moustapha Gueye mi nga tuddee sa bopp numéro 1 jour boobu noonu dina teggi ma ñëm ne mais Bou Siteu mi lan la bëre sama turandoo bi. Te parce que li ma ko nar a indil maanaam milieu laa koy indil. Gis nga Tafa Gueye doo kuy bëre ak moom da ngay bëre ak moom bëri bëre milieu. Bëre waga, bëre bandi. Maanaam xam nga bandi bandilu dafa am ak bandi pire. Man maay bandi bu mag bi. Maanaam gis nga lamb ji lu muy rëy rëy rëy, man maay wuyu bi.
Yaay bandi bi.
Maay bandi lamb ji di bandi king boxing bi. Ku ma ci tasel ci géew dafa diamétralement opposé.
Mais sa yaram dafa tàng, lan la Tafa Gueye rek nga.
Tafa Gueye kuy taxaw guddi yi di ma wax waxu Tafa Gueye da ngay tàngal sama yaram, maanaam yaa ngi yëngal sama yaxu yaram yi instant yi waaw.
Tafa Gueye nag xam naa ne am na problème ndax xam naa ne Bou Siteu mii nga lekk avance am dina metti ci moom.
Dina daj lu metti te nag du bu ma kenn wax bu kii mag la. Te parce que man képp ku may bëre rek Malick Ndiaye noonu la fi defoon. Malick Ndiaye ay paa mbër yu mag ku nekk di ma woo, ay mag sa mbargaan ñëpp di ma woo naa ma Malick Ndiaye ngir yàlla bu ko dóor ndax mag la. Mais di la wax ne Max Mbargane yow laay waxal bii ñi moom bu génn si rek. Bu moom bul ma woo naa ma mag la, seetaan ma ak moom Max Mbargane.
Est-ce que di nga xeex ak moom, di nga ko dóor?
Dinaa ko duma duma yi, xam nga mag la. Man damay bañ nag comme yaa instant ni ngay waxee ne yaa ngi am si moom yërmande naa ma di nga xeex ak moom. Damay xeex ak moom de, amul paala amul yooyu.
Dinaa ko dóor dóor yi métti, dinaa ko dóor ba waa Fass di génn stade bi di daw naan bàyyi nañ Tapha Gueye 2, xale bi moo koy duma.
Mais nag moytul ma laawam bu sëggee ba laaw.
Maanaam laawam, waaye laawam du laawu dara. Maanaam gis nga laawam yooyu muy laaw, laawam yooyu Laurent Ndiago sax mooy kii sax di essuyer laaw yooyu. Man laaw yooyu damay bàyyi mu ñëw, mu ngi mel ne paa di la dóor, mu ngi mel ne paa di la dóor. Paa bu ma dóoree, est-ce que xam nga ne dóoru Tapha Gueye, waaye du ma yëg dóoru Tapha Gueye, waaye wallaahi du ma yëg dóoru Tapha Gueye.
Woo waa géej waaye nee nañ waaj combat bi Baye Ndiaye taxaw.
Di wax ni diaspora bi, Géejawaay, surtout jeunesse bi ak directeurs yi ak transitaires yi, waaye ngala waay Iliman Lam Go Fay borom parcelle, Mamadou Yata Saay sax dañoo xuloo te parce que liggéeyatuma moom, woowuma la si combat Mamadou Yata Saay. Kii laa si woo, booy bawol mbër Amérique, maa ngi ko si woo di ko wax ne waaj leen, xam naa combat bu mag nag te parce que combat bii passé ay millions ngeen ma jàppale ba ma xaymaa, mais bii nii bii 50 millions laa bëgg.
Fan nga koy waajee? Fii ngay waajee wala da ngay takk bagage?
Sama niveau dépassé na préparé te Sénégal fii te parce que booy ay boo xamul léegi si loxo yu wóor yi ma nekk, maanaam loxo yu wóor yi ma nekk, ku si nekk ak ci li ngay kii, ku si mel ni Laxsaan. Laxsaan nekk nit koo xam directeur ku baax, Laxsaan doomu nday Max CNG. Laxsaan nekk nit ku baax, nekk nitu social, maanaam nekk kuy defkatu lu baax. Laxsaan papa, maa ngi lay woo ci combat bu baax ak Aliou Mayga. Waaw, Aliou Mayga borom Allemagne, maa ngi lay woo ci combat bi di la wax ne papa am naa combat bu mag. Iliman Lam, sama papa Lat Diop, Lat Diop am naa combat bu mag. Omar Mbaye, waxal sama papa Lat Diop bëre naag, am naa combat koo xam mbëru démb la, mbëru démb laay bëreel.
Tapha Gueye de bi mu fi bëri Bathie Seras ba Bathie Seras na ko coppet daw jël ko la mu reprise ci kaw air bi.
Maanaam temps yooyu ak temps yi ça fait diamétralement opposé parce que temps yi gis nga bi ngay wax noonu ba léegi nii saa yi am na si six doom, maanaam six doom juddu nañ ci si ba mu bëreeg Bathie Seras ba léegi six gosses mu am six gosses, te man ñaari gosses laa am te samay gosses sax ñoo mën sa gosses. Kon man du ma moroomu Tapha Gueye 2. Li may wax Cheikh Tidiane borom Amérique, borom Kër Massar, wallaay Cheikh Tidiane borom Amérique xam nga ne maa mën Ahmed borom noo Carolina sax xam na ne du ma moroomu Tapha Gueye. Nga may wax ay waxu Tapha Gueye numéro 2 tapet boobu alburax ray fay na coow li.
Lan ngay tàggatoo?
Lu may tàggatoo rek muy di wax ne àdduna nañu préparé combat bi international Géejawaay Tiwaawan Pël, Tiwaawan Pël autorité yi ku si mel ni président dental bu nekk Tiwaawan Pël, ñu koy wax Aziz Fall. Aziz Fall nekk kilifa si biir Tiwaawan Pël, moom mooy président dental. Dental dem na final nii, ajjuma bii di ñëw lay def open press. Waaw, ajjuma bii lay def open press. Ku si mel ni maa ngi ko siy woo bu baax suma papa jooju nekk autorité nekk Tiwaawan Pël di dimbali waa Tiwaawan Pël. Diaspora bi moom su ma neexee sax du ma lim waa diaspora bi, su ma neexee di nuyu tamit ma kii Matar, ah Matar Sall, maa lay sant bu baax. Gis nañ teraanga yi bi nga jox safara pour ma jox ma ko bu nekk ba Europe, Corée. Waaw, Matar Sall ndeysaan fàtte woo démb daal. Waaw, te bu ko neexoon maanaam mu ne bàyyi bàyyi mooy loolu, mais xool acte bu rafet, yëkkate xaalis ña safara am jox xaaj ko nga jox lii Bou Siteu, nga jël lii Bou Siteu. Xool acte yu rafet yooyu moo tax loolu dama manqué. Waaw, di la ñaanal Matar Sall, yàlla na sa jàmm, fàtte woo say nitu démb. Bu la neexoon nga ñee Bou Siteu te parce que xam nga ni Bou Siteu namatuma dërëmu nit, maanaam guddi yi si loxo yu ma nekk soxlaatuma dërëmu nit. Ku yaakaar ne nga tee sa xaalis nga ñee Bou Siteu nga nay nga yaakaar naa la tudd, su ma lay tudd dama naa maa ngi sant di ku nay la, da ngaa nay doo da ngaa ñee Bou Siteu te ku la ñee nag du la jàppale, ku la ñee du la dolli. Mais maa ngi nuyu sama benn maman ñu koy wax Sasa. Waaw, Sasa laay, ah Sasa laay ak sama ndeysaan. Moo tax Bou Siteu man ñu bëre may xeeb nan niveau bu salta la yor, ah niveau bu salta laa yor, niveau bu salta laa yor. Ku si mel ni moo Modou, maa ngi koy sant bu baax, grand bu baax. Te grand boobu xoolal fu mu sama niveau fu mu toll, mu xam ni am naa niveau, mu yëkkati American Bazar, benn bitik American Bazar. Ku si mel ni Modou nekk ba Amérique di dugal fi 10 conteneurs, xaw ma 12 conteneurs.
Conteneur yëpp a ngi port. Ne maanaam day jël marché Amérique dóor ko si biir Sénégal. Mu dóor ko Liberté 6, dóor ko Foire. Ne publicité bi yëpp xoola ay influenceurs yu mag lañ ko booleel. Mu ne leen bàyyi man Bou Siteu rek moo ma ñor. Bou Siteu rek mun a ñëw fii di ma publicité American Bazar. Temps yi ñëpp a xam nañ te xoola instant yi ñëpp a ngi fay dem naan Bou Siteu gis nañ publicité yi ak numéro yi may jàllale 77 174 62 62. Kon xam nga ni kon maa ngi Amérique, kon xam nga ni maa yor publicité bi. Maanaam American Bazar, ay bagaasu Amérique lépp lay jaay, ay nettatu Amérique, ay daqaaru Amérique, ay naajo Amérique, maanaam ay bineegaru Amérique, maanaam lépp lu jigéen di jug fii nii si Sénégal dem marché nga ndugg loo fa ndugg am na foofu. Am na yéetu Amérique, am na yéetu Amérique, amaale nettatu Amérique. Waaw, waa American Bazar ak ceebu Amérique bu dijj, ceeb yoo xam si sasa lay nekk. Musuma gis kenn du waa American Bazar. Di nuyu Mor Badiane, Mor Badiane coordonnateur bi nekk foofu ak employé yi ñu fa nekk ñëpp. Waaw, di nuyu, di leen nuyu bu baax ak soxna yi fa nekk, employé yi. Maanaam grand la boo xam te ni jël ay doomu Sénégal ubbi benn entreprise, jël ay doomu Sénégal ay employé. Liberté 6 la am place ak Foire, maanaam di liggéey, di jaay, di wàccee ay photo yi, ay matelas 10 conteneurs chaque jour fa laay xëy. Maanaam léegi am naa liggéey te musuma am liggéey nag, mais léegi am naa liggéey ci American Bazar. Ba pare ñu yëkkati publicité bi teg ko sama loxo, Mamar Business Attitude. Imagine toi sama niveau léegi fu mu demee ba ma am ñaari ménagère. Kon man lan laa?
Xaw ma wax sax.
Ci làmb xam nga ni Zal ba mooy sama ménagère. Ci côté showbiz, xoolal fi ma la wax, ci côté showbiz, Mamar Business Attitude, Mamar Business Attitude. Ku si mel ni Kan Diallo, Kan Diallo la 23 dafa war a dem 2STV dîner de gala. Mu yëkkati dîner de gala bu mag, entrée 50 000, VIP 100 000. Mu yëkkati invité d'honneur ne Bou Siteu mooy invité d'honneur bi. Kon man sama niveau, waaye ku waaye Kan Diallo laa leen wax, welma Kan Diallo welma dîner de gala 2STV, mu ne Bou Siteu mooy sama invité d'honneur. Ne ma li ngay solog li ngay maanaam lépp moom moo koy gérer. Te loolu si loxo Mamar Business Attitude. Maanaam Mamar day gagné ay marché. Ne ma Bou Siteu yaa koy publicité parce que sama niveau moo fi moo toll foofu. Te ñaata ñu ma jiitu ci publicité sama sinap, est-ce que xam nga ni léegi moo mën sinabu ñaaxarañ loo.
Mbaat ñëpp moom lañuy.
Mën sinabu buuse këcëb Bou Siteu 23 na gaa yi bu dem buukale ma, buukale leen ma foofu mu gën a buukale wu. Te parce que maa ngi raw gaa yi. Maanaam sama sinap Bou Siteu 23 bu ma la publicité lee ba la fa tëmbax, même pas 5 minutes ay millions de personnes gis ko, ay millions de personnes. Kon man sama niveau, ku xeeb sama niveau. Moo tax maa ngi sant Dia électronique bu baax. Waaw, Dia électronique maa ngi leen di bégee bu baax, ku si mel ni Rasoul. Waaw, di bégee ñoom Bamba Fall. Ñoom maanaam dañ si sama niveau dañ ne ma ñuus na ma tey la ñuy gën a aj sa niveau. Ku si mel ni Bamba Fall, maanaam ñoom dama xamanteeg ñoom rek te yàgg nañ ma di suivre mais dañ maa ne ñàpp dugalal ma ci ay yeneen link, sànni ma si ay leen ma réer ci link yi nag. Instant dama réer ci link yi. Waaw, ku ci mel ni Bamba Fall, Rasoul, link yi ngeen teg sama loxo, ay link yoo xam lépp lu ñu wax def ko. Dëkk bi dafa bëri naxaate di bëri xanaa xam loolu maa ngi koy wax sax ñu bëri yaakaar ne sax sama yëf la. Ci côté bépp, maanaam nga digg ak nit te diggee bor la, nga wax ak nit ba pare defoo li nga wax, sàmmoo sa kàddu, nga waaye yow ça fait diamétralement opposé waaye.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ne waxtaan bi am na solo, waxtaan bi am na solo, mais kàddu bu mujj ak ñu tëj.
Kàddu bu mujj nag, ki ma sañseel te parce que lu tax laajoo ma ku ma sañseel, yaa ngi yàq sama émission. Waroon nga ma laaj Bou Siteu kan moo la sañseel.
Nee naa li nga sol dafa rafet, yaa ngi mel ni ku nekk États-Unis.
Waaw, kon maanaam tey takkuma airport te parce que airport yi day tëj sama maay, moo tax dégguma loolu. Juwaaro Saalixa, waaw, Juwaaro Saalixa nekk ndaw boo xamante ne nii nekk xale ku gëm boppam nag, ku gëm boppam si biir géejawaay bi.
Nekk xale, juddoo fi, yaroo fi, yaayam baax, fameem kenn kër ñëpp baax, di nuyu xujja raqam, ñëpp baax. Juwaarul di liggéey, di liggéey ba tijji bitik. Te instant am na beneen bitik bu muy waaj a tijjaat ko te amoo siis di liggéey, gëm liggéey. Waaw, Juwaara Saalixa, maanaam yow xujja, yaa ngi yàq sama émission. Xujja, yaa ngi yàq sama émission. Te parce que bitik boobu dañ ko war a nëbb, dañ ko war a di nëbb. Kon waroo ma reetaan di yàq sama émission. Xam nga Juwaara Saalixa nekk ku baax, lii yëpp moo ma ko soltal.
Temps yi mel ni ku dem États-Unis.
Waaw, maanaam si niveau yi ma toll la, maanaam dama nekk si ay loxo yu wóor léegi. Waaw, si ay loxo yu wóor laa nekk léegi.
Kon gars yi daal, ku bëgg a sañse na ñëw fii.
Ku bëgg a sañse ñëwal fii si Juwaara Saalixa, si en face mairie bi, mairie police bu bees bi, tout près. Maanaam ay original yére lay jaay. Xoolal yére yi. Man léegi du ma sol camo camo de, ay niveau, ay yére niveau lay jaay. Xoolal bitig bi, di jaay la ay parfum, ay lan yokku lan. Non, fii amul yokku. Non, fii amul. Maanaam yaa ngi yàq sama émission, Ouzin, te parce que ah ak si sama niveau toll nag, ak fi sama niveau toll ngay wax yokk. Fii amul yokk. Ay laafa lay am ak ay caleçon, caleçon grand frère. Yii mooy caleçon grand frère yi. Waxuma ko man de, grand frère yi. Xoolal caleçon.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demee woon tey. Bou Siteu leen seeti woon, di leen jox dig daje benn yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.